Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid, maakum Ustaz Abdallah. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaz Abdallah. Tey nag ñu ñëw si buntu bi di al mustasna. Al mustasna moom lañ fas yéene jàng tey, indi si ay misaal, après ñëw si i'raab bi. Kon na ngeen ñu topp ba leçon bi jeex, incha Allah. Al qaida, lan mooy règle bi? Léegi mu ne: maa huwa al mustasna, lan mooy mustasna, ak wa maa huwa mustasnan minhu, lan mooy mustasna ak lan mooy mustasnan minhu. Loolu foog nga xam ko. Léegi mu ne la al mustasna, lan mooy mustasna? Mu ne la al mustasna huwa allazi yaqa'u ba'da adawaati al istisnaa, mooy tur bu nga xamante ne moom mooy ñëw gannaaw xarfu istisna, mooy gannaaw illaa yi, mooy tur buy ñëw gannaaw illaa, moom lañ tuddee mustasna. Léegi nag mu ne la wa yuzkaru muxaalifan fi lxukmi lima qablaha, moom nag day ñëw wute ak atte fi'lu lu ko jiitu. Voilà, masala nga ne xadaral asdiqaaw, mooy xarit ñëpp ñëw nañ, xarit ñëw nañ, illa aliyan, ba mu des aliyu. Gis nga, aliyu kese moom moo ñëwul, ñële ñëw nañ, aliyu ñëwul. Kon contraire lu ko jiitu lay ñëw moom. Voilà, loolu lay wax. Kon moo tax mu ne al mustasna huwa allazi yaqa'u ba'da adawaati al istisnaa'i wa yuzkaru muxaalifan fi lhukmi lima qablaha. Léegi lan mooy wal mustasnan minhu? Lan mooy mustasnan minhu? Huwa allazi yaqa'u qablaha wa yastamilu fi lmaana ala ma baadaha. Loolu mooy mustasnan minhu. Voilà, léegi nag mu joxe si ay misaal pour nga gën kaa comprendre, mooy al amsila. Masalan, misaal bu njëkk bi mu ne la xadara al asdiqaau illa aliyan. Gis nga, xadara al asdiqaau illa aliyan. Gis nga, xadara mooy teew na, présenté wu na, asdiqaau mooy xarit yi, xarit yépp ñëw nañ, illa aliyan, ba mu des ku ñuy wax aliyan. Gis nga, léegi buñ paree dinañ ñëw si iraab bi. Iraab bi nag dañ koy bind. Beneen mooy la xalaltul masail al xisaabi illa masalatan. Gis nga, xalaltul masail al xisaabi illa masalatan mooy trouvé naa misaali wala masaila mooy masala, question mathématique bi, xool naa ko, trouvé naa lépp ba mu des illa masalatan, ba mu des benn masala. Gis nga, xalaltul masail al xisaabi illa masalatan. Beneen bi mu ne la qaraatul kitaaba illa safhatayni. Qaraatul kitaaba mooy jàng naa téere bi, illa safhatayn, ba mu des ñaari page, ñaari page laa si jàngul. Gis nga, illa safhatayn. Beneen mu ne la inqada sayfu illa yawmayni. Gis nga, inqada sayfu illa yawmayni, mu ne presque tàng, période tàngoor bi mooy été bi jeex na, illa yawmayni, lu dul ñaari fan rek moo si des. Gis nga, loolu mooy inqadal sayfu illa yawmayni. Léegi nag ñëw si iraab yi. Iraab baa ngi nii. Iraab jumla bu njëkk bi mooy xadara al asdiqaau illa aliyan. Léegi xadara day nekk fiilu maadin mabni alal fathi laa mahallun lahu min al iraab. Léegi al asdiqaau day nekk faailun marfuun wa alaamatu rafihi damma. Al asdiqaau faailun marfuun wa alaamatu rafihi damma. Léegi illa moom mooy nekk adaatu istisna, illa adaatu istisna, waaye mabni ala sukun laa mahallun lahu min al iraab. Kon illa bi day nekk adaatu istisna. Léegi nag aliyan, aliyan moom mooy nekk mustasna bi illa. Aliyan moom mooy nekk mustasna bi illa mansuubun wa alaamatu nasbihi alfathatu alzahira. Kon lii mooy iraab xadara al asdiqaau illa aliyan. Aliyan mustasna bi illa mansuubun wa alaamatu nasbihi alfathatu alzahira. Ñaareel misaal bi mooy xalaltul masaila alxisaabi illa masalatan. Léegi xalaltu fiilu wa faayil, day nekk fiil ak faayil. Gis nga, xalala mooy fiilu maadin bi mabni ala sukun litisaalihi bi taaul mutaxarrika. Jeex na. Léegi nag wa taaul mutaxarrikatu, taaul mutaxarrikatu bi moom moo nekk damirul muttasil mabni alal dammi, mabni alal dammi fi mahalli rafi faayil, moom mooy fi mahalli rafi faayil, moom mooy faayil bi. Kon boo ko boolee xalaltu day nekk fiil ak faayil. Léegi masaila day nekk mafulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfathatu wa huwa alfatha. Léegi nag wa huwa mudaaf, mooy masaila mudaaf, alxisaabi mudaafun ilayhi majrurun bi majrurun bil mudaaf wa alaamatu jarrihi kasra. Léegi nag illaa bi mooy nekk nan? Mu ne illaa day nekk adaatu istisna, illaa adaatu istisna, xarfun mabni ala sukun la mahallu lahu min al irab. Léegi masalatan moom mooy nekk mustasna bi illa, masalatan moom mooy nekk mustasna bi illa mansubun wa alaamatu nasbihi alfathatu alzahiratu. Jeex na. Beneen misaal bi mooy qara'tul kitaaba illa safhatayni. Qara'tu day nekk fil ak faayil, comme ni ñu ko waxee sànq, xalaltu, darabtu, Foofu qaraatu day nekk fi'lu wa faa'il. Qaraa mooy fi'lu maadi mabni ala sukun litisaalihi bi taawul mutaharrika. Léegi taawul mutaharrika bi moom mooy nekk damirul muttasil mabni ala dammi fi mahalli rafi faa'il. Léegi alkitaaba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi alfatha. Léegi illaa moom moo nekk adaatu istisnaa, illaa adaatu istisnaain mabni ala sukun la mahallun lahu min al i'raab. Voilà, bu la neexee nga bind nga yam foofu rek nga ni illaa adaatu istisnaain. Léegi nag safxatayni, safxatayni day nekk mustasna bi illaa mansuubun wa alaamatu nasbihi al yaa. Gis nga, wa alaamatu nasbihi al yaa li annahu musanna niyaabatan anil fatha li annahu musanna. Boo paree nga ne wan nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Jeex na, lii mooy iraab safxatayni. Safxatayni day nekk mustasna bi illaa mansuubun wa alaamatu nasbihi yaa niyaabatan anil fatxati li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Léegi misaal bu mujj bi mooy in qadaa sayfu illaa yawmayni. Gis nga, in qadaa day nekk fi'lu maadi mabni alal fathi muqaddaratun alal alif mana min zuhuriha ataazur. In qadaa, gis nga, fi'lu maadi mabni alal fathi muqaddaratun li taazur laa mahallun lahu min al i'raab. Léegi as sayfu day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi damma. As sayfu faa'il marfuun wa alaamatu rafihi damma. Voilà. Illaa day nekk adaatu istisnaa mabni ala sukun laa mahalla lahu min al i'raab. Léegi yawmayni day nekk mustasnan bi illaa, yawmayni day nekk mustasna bi illaa mansuubun wa alaamatu nasbihi al yaa niyaabatan anil fatah li annahu musanna. Boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon lii mooy i'raab mustasna. Voilà, bu ñëwaatee nag ñëw si hukmul mustasna incha allah bi illaa, lan mooy atte mustasna bi illaa incha allah. Bu ñu si ñëwaatee beneen ba darso bi incha allah. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.